Seeseen léegi la rek mën a jóg waaxu dem ca, waaye bu njëkk ba waxtu yem ci dem danga koy bàyyi xel bu baax ndax wéetaange. Moom nag dundam foofu doon na yëngu ci wàllu bay. Xam nga bu njëkk ba dañuy wax ne ndax lawbe bëggoon na teraanga te xamutoon liggéey, xamutoon yenn yi, yooyu yëpp askan wi am nañ ko bu baax, ndax koo ci xool rek am na démb. Yàlla def mu bayee, muy bay foofu tàmbale Seeseen jàpp ba Ngoye, tàmbale ci ndeyjoor kër gi jàpp ca armeel ba keroog ngay jëm boori Tawfeex. Yooyu yëpp sëriñ bi moo moom daan ci bay. Mu nekk faa nag benn góor gu baax ku ñuy wax Maam Mor Lo Koñaaji, mooy maami Sëriñ Fallilu Fall ma ne ci pénc ma, ndax moo jur mu jigéen. Ñu ne fa diir bu yàgg. Sëñ Mor Gala Sow nag lépp lu mës a bay defar ko, koy def ci saaku, teg ko ci ay mbaam, yóbbu ko fi mu liggéey. Baayu Alaaji Ablaay mel na baayu Alaaji Ablaay booba daa fekk soxna Kuma moomu wan lor muy Alaaji Ablaay moom. Seen baay ne ko maa ngi dem de, waaye xaw ma sama dellu siwaat, waaye su ma dellu siwaatu boo liggéeyee ba noppi na la dana am ñu bari ñu fi ñëw di la bëgg soxna. Ci tënk rek niñ ko mën a tënkee. Waaye góor gi nga xam ne moom fiy jaar toujours yor seretu mbaam bi te yor mbaam mi ak saaku yi, kooku bu ñëwee ci yow nangu ko nangul, ndax moom tànk bu mu yëkkati rek kanu yëngu ci aras. Kon moom toog na ay mag ñu xam ko, toog ak ay doomam tamit ñu daan waxtaan ak moom, laaj leen loola, firndeel ko, dëggal ko tamit teg ca. La ca toftalu bi sëriñ bi demee, bi baayu Alaaji Ablaay demee diir, soxna soosu mucc, Yàlla dimbale ko. Alaaji Ablaay gane àdduna, ku fa ñëw mu gàntal ko ba sëñ Mor Gala Sow ñëw fa mu nangul ko. Soxna soosu nag moo jur sama bàjjen Xujja ak Sëriñ Aliou moom la ñuy wax soxna Kumba. Jigéen ju set la woon, jigéen ju sell la woon. Sëñ Mor Gala Sow nekk ci noonu di bay. Am na sax ay taarix yu bari yu ci am, ndax lawbe yi booba jamono ay ndaanaan lañu ci seenu ceddo, ci niñ ko mën a waxee. Léeg-léeg kaari ari, kaari ari, kaari ari. Grand place yi askan wi di def cosaan la, cosaan bu rëy la ci ñoom, ndax dañ doon seet benn garab rek, sëñ Mor Gala Sow fexe ba ñu am ci marché bi garab bu rëy, bis bu set danañ fa dese waxtaan, sottilante xel, sottilante xel, diw jébbalu na, diw jébbalugut. Waaw, bii tur dañuy bañ a citer ay tur mu am yeneen yu muy ñuru, waaye am na ci ko danaa ko sañ a tudd, muy Paate Jum bàyyu Samba Kumba ca Bambey. Kooku dañuy gëstu ay histoire am, mun benn guddi rek mu nekk ci lu ko neex rek, naan fii jàpp fii bàyyi am indi comme ay doomam a ngi fi, ay sëtam a ngi fi, am na ci loolu faw ñu wodd ko nag. Mu topp ci guddi gi rek dox wut ci kër Sëñ Mor Sow. Fajar teel mu daal di yegsi. Sëñ Mor Sow dafa sigg xool ko rek ree ndeysaan, ne ko yow de indi woo sa bopp, dañ laa andi. Mu jël mu yor benn lekketu soow jox ko, def ci soow, def ci suukar, daal ko yëngal. Xam nga kuy mos dara soow du ko bëgg, ay ñamu suukar yooyu du ko bëgg. Sëñ Mor Sow daal koy buux loola, mu naan ah waaw man nan lay def ba naan lii. Su ko tiimee rek xel mi tey, su ko tiimee rek xel mi bëgg a ñëw, muy càppat di mos. Sëñ Mor Sow ne ko na jeex de, mu ne ko cëfir rek daal di téen ak moom ba mu jeex. Bi muy teggi affaire boobu ci la wàccu bi ñëw, wàccu lu yàgg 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 si tëdd fa nelaw, nelaw fa nelaw yàgg sax. Sëñ Mor Sow doxantu rek ñëw daal koy fëgg ci tànk, ah yaa ngi bëgg a for bët kat diw. Mu jóg sangu ba set, Sëñ Mor Sow xëcc ko ba ci ay tànkam, téye ay loxoom, ne ko boo demee na nga sax ci lu baax te bàyyi lu bon. Ci noonu la amee li mu bëgg ci kër Sëñ Mor Gala Sow. Yàlla dimbale na ko ca Bambey ka mu nekkoon, doonoon fa Baay Faalu Sëñ Mor Gala Sow. Wax dëgg Yàlla mës ta manqué dara. Nee nañ nag bëccëg googu ko Sëñ Mor Sow tàqali ko moom ba ni mu sàngoo suuf mës ta dem fenn, te lépp ko daan fekk fan te moom amul barke la.
Sëriñ Mouhamadou Gala Sow kenn la ci askan wi ñu nekk di askanu lawbe, muy jëmm joo xamante ni daanaka sunu borom da koo barkeel ba tax mu gindi ko ba boole ko jëmm ji di Cheikh Mouhamadou Ndoumbe Xabaan ba ni mu ko yóbboo ci magam ju tedd gee di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye jëmm la joo xamante ni moom sëñ Modou Gala Sow tànneef la ci biir askan wi ñu nekk, ndax mën nañ ne tey làmp diine bu leeree ci sunu biir ba nu amuk taalibe bëgg ak yéene ci biir toolub lislaam, rawatina biir kër Sëñ Touba Cheikhul Khadim, maam dañ ko koy sante. Ndax gaa yi baax yi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne jëmm ju ne, askan wu ne, sunu boroom dafay tànn njiit mu defa leeral diine. Kon mën nañ ne fii ñu ne tey moom Sëñ Tuubaa moo fi tàggal lislaam, dugal ko ci biir mbokk gi. Moom Cheikh Mouhamadou Gala Sow nekkoon ku Yàlla barkeel, ndax barke ak am dogu ak pas-pas mënta weesu dem ba samp kër, nekk kilifa, Yàlla dénk lay teraanga, nga gis Serigne Touba mu jaral la nga wàcc fa lépp lax saay topp ko. Gannaaw ba mu toppee Serigne Touba it, ca la mu doon yëngu it, lu ca Yàlla gërëm lu ne rek Serigne ba ñaax na ko ca. La nga xamante ni it Yàlla suñu borom sopp ko te bokkut ca la mu war a yëngu it, ba ko ca Serigne ba soppee lépp da koo daggu teg ngir laxasaayu ànd ak jëmmi Cheikh Ahmadou Ndoumbe ji ba nam koy yóbboo ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, ba Serigne Touba ni muy dogale ci moom dogal bi mu sanc fii di Touba Sessène.
Nag fii ci Sessène nag la ñëw ko sëñ bi joxe ndigal, seexal ko, jox ko li mu koy jox. Ci ndigalu Serigne Touba la sancee fii, ndax sëñ bi ko ne demal sama sow, boo demee ba sama sow fekkal fu kenn newul nga dëkk fa, na fa seññ, ku la fa seen dina la seet si. Si lay ñëw fi def li ko sëñ Touba joxoon, def ko fi. Wéetoon na fi lool nag, waaye liñ naan murit jëfe ndigal rek, boo jëfee ndigal moom yàgg yàgg dina la lépp dina la fekk si. Boo xoolee tey Sessène macha allah, Ni sëñ bi waxoon ku la fa séen dina la seet si ñëw na tey, ndax boo nattee tey mun nga ne Sessène mooy xolu njaareem, ndax boo xoolee yi gën a rëy si njaareem fii la nekk. Usine Sonacos mooy usine, benn usine ba nga xam ne moo fi gën a rëy ci njaareem fii la nekk. Lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba fii la nekk, dispensaire baa ngi, gare routière bi lépp a ngi fi. Maanaam kon waxu sëñ Tuubaa bi ñëw na.
Benn ruuj boo xam ne amoon na ci tool ya. Ruuj mi xam nga xeeru, am na xeer yoo xam ne ni ñaari dañuy xooti suuf, ñuy ruuj di dem, sëñ Moussa topp ca xeer rek di gas di ko wër, di gas di ko war. Kooku moom dégg naa ko ci gémmiñu Amady Awa. Am na kaset boo xam ne ni amoon nañ ko, bi mu ko defee moom ak Ibrahima Sow, ñu gën ko xam ci Ibu Taalil. Moom it ñoom itamit yàlla na Yàlla woyofal suuf seen kaw ci barke alquranul karim. Léegi xeer wa ñu di ko wër-wërloo, di ko gas, di ko wër, di ko gas ba gaa yi àggal seen ruuj nag ba mu jeex, ñu dëppaat fekk ko fa, fekk mu xaw a sonn lool. Léegi ñu fexe bu wut ay buum takk xeer yi ba daal koy wër ba mu daj. Ñu ne léegi dañ koy xëcc daal di koy génne, waaye faw am ko dugg ci biir. Waaye kii dugg ci biir moom moo ngi ci risque. Bu duggee ci biir, bu buum yi daggee, bu ko xeer wa fekkaat ci biir rek doonatut lu ñuy wax. Moom Cheikh Mamour Gallo mu jël engagement dugg ci biir, mu takk wër, gaay jàppal déedéet, am bu mu dugg ñu dugg, mu dugg jaayanteeg suñu Mandumbe, fexe ba ñu génne xeer wa. Ousmane Yeba mu ne ba koy sëñ Mor Sow di nettali moo ngi toog, nee na bi ñuy xëcc xeer yi di ko génne, demoon na ba buum mi tàmbali woon a dagg, mel ni daal dañoo këf xeer wi rek sànni ko. Sëñ Mandumbe nag toog diir xool waxtu wañ daan wàcc jot na te gaa yi yegg seeguñu, mu ne na sol aw dàllam xool leen. Mu sol aw dàllam doxantu wuti ca tool ya, fekk leen ñoom ñëpp ñu sonn toog. Mu ñëw wër tool bi xool ko ne ku def lii gaay ne nun, ne ku def lii gaay ne nun. Am benn waay bu ñàkk ki ñaan ndeysaan, doomam sax mës na doon bëkk néegu Sëriñ Mamor Téndé radiyallahu anhu. Mu ne mu jóg ne xeer wi daal sa waa jii de Modou Gallo moo duggoon ci biir bañ koy génne. Mu ne leen wax naa leen ni leen da ngeen seetaan ba sëñ Mor Gallo Sow ñëw, li fi newoon mu daa koy jël yóbbu. Daal ko ne nag bu subaa nga waaj, ndax dama laa soxla. Ah, ñu xëy yoor yooru àjjuma, sëñ Moussa def ko, sëñ Mandumbe def ko, ànd ak sëñ Moussa ñëw fii ci kër gu mag. Fii la gisanteeg Sëriñ Touba. Bi ñëwee ba yegg si, fekk sëriñ bi ne ci biir di waajal. Ñu dem diir, sëñ Mandumbe yëglu. Bi mu yëgloo, ñu daa koy jox ndigal ci mu yegsi, joxe ndigal ci mu yegsi. Mu ñëw ànd ak sëñ Mor Gallo, mu ñëw waxtaan ak moom, xamal ko ne ko kii sama sëñ Mor Soxna, sant naa ko Mbàkke, gërëm naa ko, wax ak moom fi mu jaaral moom yépp nag ak yi ci xew. Am na loo xam ne nii du waxu rajo wala télé. Sëriñ bi Jàpp ci loxoom ñor di ko teg ci kawam. Amady Awa sax day wax ne suñu Mor Sow wax na ne keroog bi Sëñ Tuubaa téye ci ay loxoom, xëcc ko ci kawam, yëg na lu mu mës a yëg ci àdduna. Nee na xar kanamu sëriñ bi cëlmaay li keroog la ko mës a gis ci àdduna, ndax nee na bi mu ñëwee fekk na laxasaay yi ci ëpp mu teggi ko, mu ñaanal ko, mu sant ko, daal di koy gërëm tamit teg ca. Ñu delluwaat su mu dumbee daal di koy defal ak ñaan, ñu ko dellul say biiri mbokk, boo demee nga xool benn barab nga fene. Bi mu ñibbisee ci la jóge nag Salmem, ñibbisi ba foofu ñu ne tey ñu di ko wax Seeseen Lawbe. Foofu nag bu njëkk ba ñi ko xam dëgg Sinthiou lañ ko daan woowee. Sinthiou mooy sanc ku bees. Mu ne fa nekk tuumraange sax, nekk ku metti, ndax dafa xawoon a écarté wu ci dëkk bi tuuti, ndax Seeseen léegi la rek mën a jóg waaxu dem ca, waaye bu njëkk ba waxtu yem ci dem da koy bàyyi xel bu baax.
Cheikh Rafal yaa mat borom